Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi siyaar ñëpp, di jéggalu ñëpp ci toogaay gu yàgg gi, di bëgge ñëpp, di jël suñu nuyoo di ko teg ci su loxo suñu sang bu tedd bi, Cheikh Famara Camara, moom mi nga xamante ni si ni moo ñu jëlee ci Bakara indi ñu ci Naas, moo ñu jëlee ci lëndëm indi ñu ci leer, moo ñu jëlee ci mala indi ñu ci nit. Sang bi, ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay màggal bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, man de moom bañ may rukk xaw ma woon fu daaru féetee. Ci daraje yi Cheikh Wende Dieng mii nga xamante ni yaa ki ne mooy yaayam, moo ñu rukk, xaw ma woon fu daaru féetee. Jël naa sikar sax si sa ñaame borom daaru. Donc loolu day wane ni liggéeyam barkeel na, day wane ni liggéeyam barkeel na, parce que waxoon na sama loxo ba Màkka, ba Touba, ba Mbàkke, ba Tiwaawan, ba Jérusalem, fu waay nekk yor naa seen njëriñ. Donc njëriñ yooyu fekk na si moom bu wér. Sacré Cœur bi nga xamante ni si ñoo ngi fa doon jàngee, jaaree ko si Cheikh Famara Camara, buñ ko sarsaralee jaaree ko si sang bi Cheikh Bangoura, ba mu àgg si Cheikh Moussa Cissé. Waaw, gore dafa am solo lool, gore dafa am solo lool. Cheikh Fall nee na gore mooy xaaju dinde. Donc sang bi amuñ sa fay, yàlla na Yàlla yokku bu biir a biir a biir sa fay, sa fan zaahiran wa baatinan, ba lépp li nga xamante ne si ni da nga ko mbébét si pays bi, suñu borom defal la si lu kawe sa njort ak saa. Su ko defee nag, ñu ngi siyaar Yaakine bu baax a baax a baax, di siyaar suñu sang bu tedd bi Cheikh Elimane Cissé, di siyaar waa daayira Muxlisina 18 ñëpp, di siyaar sang bu tedd bi Cheikh Ahmed Dame, di jël tamit ay nuyoo yu kawe yu tedd di ko teg si loxoom, di saako mu jàllale ko si sang yëpp yi nga xamante ni si. Di nuyu bu baax a baax a baax Cheikh Pape Fall, Cheikh Lamine Sène, Baye Ndiaga, kullukum ku lim doo matal. Di siyaar tamit bu baax a baax a baax suñu idole, suñu sang Cheikh Mouhamadul Al Amin Guèye, di siyaar waa njabootam ñoom ñëpp, ñoom ñi nga xamante ni si ni teel nañ fee ñëw jaayante bu baax a baax a baax ngir taaral bés bi. Ba daayira nañ sax, cant nañ sax laataa maanaam lii di am. Sànq sikkar nañ fi 13 heures, 2 heures de temps wàccee rukku dey. Donc ñu leen di siyaar bu baax a baax, Baye Abdallah di ko teg sa loxo, di siyaar ñëpp, di sàkk nga wasaare ko baax a baax a baax a baax a baax si kulukum. Di siyaar suñu daara bi nga xamante ni si ni dañ kaa tibbee turu Nuuru Fatxu ak Bar, Nord Foire Azur, Nuuru Fatxu ak Bar. Waaw, di nuyu ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si suñu yaayu daara, soxna Ndey, soxna Fatxu, soxna Maguette, kullukum. Gis nañ jaayante bi, yàlla na Yàlla barkeel. Waaye defaloo leen ko kenn, seen bopp ngeen koy defal, parce que lu waaye dóor rek si moom lay delluwaat. Di nuyu tamit bu baax a baax a baax a baax Baye Bala. Waaw, di jëmm joo xamante ni si ni dañ koy bëgge lool, ndaxte gor la. Waaw, di bëgge ñëpp, di nuyu sama daara ñëpp, di nuyu sëñ aadi, kullukum ku lim doo matal. Di nuyu tamit bu baax a baax a baax Pape Demba, soxna Fatxu, ñëpp ñoom ñi nga xamante ni si dañoo jël seen diwaan def ko daara, mii daara Nuuru Fatxu fii ci Nord Foire, nga xamante ni si kuñ fay tarbiya fa lañ lay tarbiya. Ak saa ñu ngi bëgge ñëpp, ñu ngi siyaar ñëpp. Wooral nattal asaka, demal Màkka, loolu xamoon nga ko laataa ngay teew si moom. Kon ana ban valeur ajoutée la def ci yow? Julleeg woor ak natt asaka, Cheikh Fall bi nga xamante ni si ni mooy yoonu murit, dul woon loolu la woon la sàkk woon si sëñ Bamba, ndaxte nee na yoonu murit lu mu yàgg yàgg yàgg, lu ma daawul def man Ibra Fall, luñ ko ci boole boole bokku ci, lu ma daan def luñ ko ci génnee génnee ci la. Ana lan la daan def? Ana lan la daawul def? Ponk charia yi jëfewu ci woon dara. Te ka moo sañ a wax ni du woon jullit? Kana ka moo ko sañoon a wax? Ña toppoon sëñ Touba yaatu woon na lool, am na ñoo xam ne daaw ñoo faat waxtu. Lu tax Cheikh Fall sëñ Bamba jël ko ni kii mooy yoonu murit? Kon foofu njàngat am na fa. Xam-xam bi nga xamante ni si moom la sàkk woon si sëñ Bamba.
Loolee mooy islaam, te ku ko amut tuddal Mohamed sax dugagoo si diine gi. Jullil 100 raaka Màkka na la biir ni julliwoo Màkka, Arabie Saoudite nga nekk ak koo mën a doon nag. Kulul xak walaw kaana murran. Leer googu nag ñëw naa seen kër leeral ko papa sëñ Fallou. Loolu la toppoon, loolu la sàkku si woon, loolu la sàkku si woon. Te leer googu aajowul nit ki sant Mbàkke wala Faal wala leneen rek moo koy am, déedéet. Seera Faal nee na ku sant Mbàkke ak ku sant Faal ak koo xamante ne si ni bukki la sant ñoo yem ci Yàlla. Toppewu ji sëñ Bamba Mbàkke, waaye dañ kaa topp ngir na la ne si moom. La newoon ci moom nag mooy laa ilaha illallah ak secret bu mu làmbo. Loolu la sàkk woon si ñun. Sëñ Bamba nee na sëriñ boo topp diir 3 mois xamal la Yàlla borom jaami, xamal na ni xamal nga ni xamal ni sa seytaane du sa sëriñ. Léegi ñi nga xamante ni si ni jébul nañ seeni sëriñ, li tax loolu lay laajuñ leen ko? Li tax nga xamante ni jébul nañ seeni sëriñ, lu tax loolu laajuñ leen ko? La Cheikh Fall laaloon sëñ Bamba, lu tax ñoom laajuñ ko seeni sëriñ? Koo ko laaj bu bunul si yow dara, bàyyi ko nga teggi, parce que Cheikh Fall moo yoonu murit. Te laataa mi ñëw si sëñ Bamba jot naa jébbalu si 12 sëriñ, jot naa jébbalu si 12 sëriñ. Lu tax mu bàyyi leen ñëw si sëñ Bamba? Dama ni nañ kàddu Yàlla def ko fépp, bañ a rus dugg fenn, bañ a rus dugg fenn laa la wax borom daaru, bañ a rus dugg fenn, xam ni dëgg leen yor. Te dëgg bi yeneen bi dañ ko newoon kaafatan li naas, ñëpp ci war a jot. Jox naa leen carte d'invitation, billaahi wallaahi wa taala, ndaxte xam naa ni ku si wuuy Cheikh Moussa di nga defaru biir ak biti. Léegi lu tax ñun ñuy yor dëgg di am kersa di dugg si yenn bërëb yi? La moo ko waral? Xanaa léegi ñun Cheikh Moussa lu ñu jox du dëgg? Xanaa moom lu ñu jox du dëgg? Ah, la moo ñu jox du dëgg? Dama ni boo bëggee defar waroo lijjanti sa der, dalay jaral nga sa der salte ngir jaam yi defaru. Waaye ginnaaw loolu nag nga mat sëkk ba bërëb yooyu boo fay dugg kenn bañ laa yóbbaale. Ginnaaw nag nga mat sëkk téeli la Cheikh Moussa jot ba bërëb yooyu boo fa duggee kenn du la yóbbaale. Kon loolu moo di kàddu bi, nañ dugg fee kàddu Yàlla, kàddu Yàlla. Am na sam benn taalibe Aysatu mii jàng na Bakara ba Naasi, aaya bu ma bëgg mu may firi, moom laa xëy yónni mu firi ma, mu firil ma ko. Pourtant munoon naa am kersa ne du ma ko rukk. Aaya bu ma daan soxla moo ma xëy firil. Man mii jànguma dara, français laa jàng, xaw ma ku xaw ma dara saay ratan, waaye lu ma firil ak réseau, waaye lu ma firil dama xëy laaj ay laaj ne ko arafi yaa ngi ma xëy jàngal wala, waaye yukk bi dajoo ko, te yukk bi boo ko dajul boo dee tàbbi naari jaxaname, billaahi wallaahi wa taalaahi. Parce que Cheikh Moussa nee na lu ma woote ku ko woon ginnaaw tàbbi naari jaxanama at koo mën a doon. Ca laa ko kàddu ba mu ñëw jël leer gi. Kon bu ñu am complexe ku toog si Yàlla laa la wax borom baax, amul koo mun te jëriñ si Yàlla, amul koo mun te jëriñ ci Yàlla. Kon nañ fonk lañ ñu yor, génn wax jaami Yàlla, génn wax jaami Yàlla, bañ noppi beeg cheikh cheikh lu yeeg yu demee noonu. Dama ni benn cheikh fi am mii Cheikh Moussa, benn cheikh moo fi am mii laa ilaha illallah mii Cheikh Moussa. Waaye nag tàngal loxo kar ca kalamaj roy ko la jiite. Kon nañ kàddu jaami Yàlla, nañ kàddu jaami Yàlla. Waaw, di ñaan sëñ Fallou, bugguma guddal torop parce que am na plateau bi war a am nii. Yàlla na ak saa yakun suñu borom rafaatale ko si ay si ci leeram yi si barke laa ilaha illa.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.